Chers internautes yi, amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen saxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñu jàkkaarloog yéen, mais mbégte lay doon aussi saa su ne bu ñu dem di jàkkaar suñu ndaanaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu réew. Tey ñu am mbégte jàkkaarloo koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne ni moo toj Maroc ñëw. Wax na du kenn ku du Badou Sylla. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu internet yi balaa ñu tàmbale. Badou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, sama xarit bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam. Di nuyu Sénégalais ñuy seetaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, incha Allah.
Macha Allah. Badou, xanaa da ngaa sonn wala ngaa tooy?
Non, sonn ma sax.
Sénégalais joxal leen Badou supp.
Sonn ma sax, xam naa li may soog a jóg la rek moo tax mu demee ni, waaw.
Macha Allah. Mais naka coono bi, coono Maroc bi, Badou?
Waaw, coono bi ñu ngi koy gérer de, parce que ñu ngi noppalu nag di récupérer, mënul ñàkk. Coono moom mënul ñàkk ci boo demee wuti. Ñëw foog nga indaale coono bu bari moom.
Macha Allah. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci sa demu Maroc bi? Picc bi tuddee na la doom de, Badou.
Ah non, mënul ñàkk, dama bëri turandoo. Ah, sama dem Maroc, dem nañ nii rek, dem préparer pour dem supporter suñu ay gaynde, dem supporter leen. Yàlla def ba ñuy dem, lu ñu wuti woon ne dañuy dem jëli ndam li, coupe bi. Yàlla def ñu dem jëli ko, indi ko.
Macha Allah. Yow yaa yóbbu sa bopp wala dañ la yóbbu?
Waaw, man maa yóbbu, maa yóbbu, ñoo maa yóbbu sama bopp. Sama xarit a jël am billet may ma ko, ma dem.
Ah, pour ñun nag da nga bokkoon ci 12e gaynde yi.
Non, man bokkuma 12e gaynde nag, wax dëgg fa Yàlla. Bokkuma 12e gaynde, du ma ko fédération yóbbu. Xaw ma kenn fédération. Xaw ma benn mbokk fédération. Non, sama xarit moo am ay billet. May ma billet muy jaw këcëb. Ma ko si sant, di ko gërëm, du ma taay di ko wax. Ndax nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. May ma billet ma dem. Loolu mooy sama dem.
Macha Allah. Tey jii yan coono nga jot a dund foofu noonu Maroc? Parce que ñu bëri ñu ngi naan dund nañ fa ay lu méttee métti foofu. Yow lan nga fa jot a dund en tant que supporter? Parce que gis nañ ni nga ci doon demee ba jeex, ah, wane ne carrément toi tu es sénégalais et fier, voilà.
Waaw, ku ne ak li nga dund rek. Am na ñoo xam ne coono lañ dund, am na ñoo xam ne mbégte kase lañ dund. Man moom daanaka mbégte kase laa dund, ndax saa yu ma xëyee maa ngi def loo xam ne mu ngi neex Sénégalais yi. Ñu ngi apprécier, di kontaan. Te ma mbégte mënul weesu tamit nga wuti ndam, Yàlla may la ci ndam. Waaw, ba sama jour anniversaire équipe bi dafa tombé ak Sénégal football gagné. Kon yooyu yëpp ay mbégte la daal, damay sant Yàlla.
Macha Allah. Mais tey jii sénégalais yi niñ la taxawoo, Badou Sylla, kontaan koo wax mu ne Badou, foo tourné di gis sa statut, ñu lay dugal statut, nan nga dundee woon tamit loolu tamit?
Waaw, dama ko dundee loo xam ne nii tey day tax ma gën a xam sama bopp. Xam ne sénégalais yeeg may bàyyi xel, xam lu may yokk, lu may wàññi, fu ma war a taxaw, lan laa war a wax ak lan laa war a def. Xam ne nag ku nit ñëpp di statut nag jàpp bëgg la. Mun ñun ñëpp mënuñu la bëgg, mais boo xoolee dem ba ñu la bëgg ëpp, war nga xoolaat sa toogaay, xoolaat sa doxalin. Dama ci am contentement rek ak mbégte, di leen jaajëfal, di kontaan ci ñoom rek, xam ne mooy loolu daal, dañ ma bëgg.
Mais ñàkkul am na loo fa dund, maanaam bi ma doon wax sànq sama question, peut-être t'as pas compris, mais marocain yi am na lu bëree bëri dund nañ ko ak sénégalais yi. Yow loolu laa lay laaj quoi, loo jot a dundee foofu ak ñoom?
Waaw, man ni ma dundee ak ñoom moo tax ma wax naa la, pourtant toon naa, nee naa la man mbégte rek laa jot a dundee ak moom, ndax Yàlla dafa ma si may ay xarit.
Amuloo woon ak ñoom benn problème?
Mosuma si am ak kenn benn problème.
Ah oui.
Wala ma romb ku ma si wax wax bu ma métti, wala ku ma ci xas. Mënul ñàkk nag, ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne dinañ leen wax lu leen metti, am na ñoo xam ne duñ leen wax lu leen metti, mënul ñàkk. Mais man moom mbégte rek lañ ma won, ak wax bu ma neex ak jëf yu ma neex lañ ma fa won. Mais nag képp koo xam ne def nañ fa lu leen metti, ñu ngi leen di ñaan tamit ñu bañ ko jàpp. Suñu Sénégalais yi ñu fa jàpp tamit, suñu borom bàyyi leen ñu jóge fa. Ñu jóge fa ñëw ci jàmm, yegg si seen njaboot ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Ñiñ fa jàpp, est-ce que nekk amoon nga ci ay xarit, Badou? Ñiñ fa jot a jàpp mooy 12e gaynde yi ñu fa jot a jàpp, parce que ñu ngi naan di jàpp nañ fa 18 personnes, est-ce que am na ci ñoo ci xam?
Waaw, mënul ñàkk nga xam ci kenn, ndax ku ci mel ni dégg naa liñ jàpp am na 4 waa lébu gi, xaw ma 5. Kon mënul ñàkk ma bañ ci xam kenn, ndax waa lébu gi ba ma ñëwee ñoom dañ ma dalal. Ma Sénégal yëpp ku ne gis na ne si ñoom laay taxaw. Damay ñëw parfois di nga bëgg a dugg feneen ak feneen sax, ñoom ñu ne seen règlement bopp lañ yor. Mais ñoom da ngay ñëw ñu ne la carrément kaay dugg suñu biir, si ñun nga bokk, nga dugg seen biir, kaf foore, fecc, am say vidéo, am lépp. Kon ñoom maa ngi ñaan ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci ñoom, Yàlla nañ leen bàyyi, ak képp koo xam ne si bokkul si ñoom ak lépp. Képp kuy sénégalais ñu jàpp la nga nekk fa rek. Maa ngi lay ñaanal ñu bàyyi la moom, incha Allah.
Tey jii problème yi bëri, parce que ñu bëri ñu ngi naan biñ leen jàppee waruñu leen woon fa woon a bàyyi ñibbisi, comme ñu ci mel ni fédération ñu ngi leen di ŋàññi et tout. Nan nga gisee loolu tamit?
Waaw, parce que loolu moom xoosuma si bu baax, mais mënul ñàkk ne am na ñu fa des. Du ñàkk ne am na ñu fa des. Xam nga, mënoo xam lépp, mënoo xam lépp, gis lépp, ñu wax la lépp. Du ñàkk ne waa fédération bi bàyyi nañ fa ñu fa des. Du ñàkk ne am na ñu fa nekk di ko lijjanti, parce que ku ne gis nga ne le premier ministre tey seen nañ ko, mi ngi fa biir Maroc. Kon xam naa ne gars yi ñu koy lijjanti, ñi nga xam ne ñoo ci war a mën a dox ay tànku jéego, ñu ngi ko ciy dox, ndax waruñu si gaaw a réagir wala ñuy wax leneen. Ndax man boobu ba tey sax lu ma ci wax yëpp ci télé la wala site internet. Parce que problème bu am nga teel a taal sa caméra wax, attaqué, yuuxu, mun na yokk problème bi. Dañuy demee nànk-nànk rek ba maslaa, ba négocier, ba jot li ñu war a jot, nga xam ne du leen sonal ñoom wala du leen gaañ. Ndax mun nañ génn wax wala ñu xiiru ŋaayu, xasanteeg ñoom, yuuxanteeg ñoom, mu gën a garaaw si ñu fa nekk te yow newoo fa. Nañ maslaa ba jot liñ soxla rek, incha Allah.
Incha Allah. Tey jii te aussi ñu jógee li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique, gis nañ ni ñu ñëpp ñu ngi feetu, coow bi, affaire yi neexoon na trop, macha Allah. Ba tey gars yi ñu ngi continuer di feetu parce que démb la woon ngénte bi. Tey jii am ay polémique yoo xamante ne mu ngi am entre fédération El Hadj Diouf, parce que génn na am ay kàddu yoo xam ne wax na ko, nit ñi génn di ko ŋaañ, fédération génn tontu, nit ñi génn di ko ŋaañ. Lan nga gisee loolu tamit?
Waaw, waxu affaire El Hadj Diouf bi romb naa man nag, démb laa koy soog a romb de. Démb laa koy soog a gis ak yooyu noonu, jot a lire ci commentaire yi. Mais li mu yëg la wax rek ak li nekk ci xolam ku nekk li, parce que nit parfois tamit, man parfois ma kontaan ba tagg nit. Waaw, noonu la, dafa kontaan tagg boppam, tagg Youssou Ndour. Man li mu wax aw ma dara lu ma ko ciy balaame. Pour man waxul dara lu garaaw. Tamit yëg-yëgam la wax rek. Nit ku nekk da ngay wax sa yëg-yëg parfois.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun yàgg nañ fi kontaan. Barki dem mondial bi, Sadio Mané seddalee suñu xol yi. Wax nañ ko fi lu nekk, saalit nañ wax ko lu nekk. Waa nit mooy wax, nit mooy juum. Ndax El Hadj Diouf monument la ci réew mi. Bu dee dafa juum, nañ ko jéggal, bañ a jël wax ji garaawal ko, xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg. Li mu gëm la wax, ñu nangul ko loolu mu wax rek, incha Allah.
Sa relation ak Diaw Ketchup, Badou Sylla, parce que duñu taay tamit di ci wax.
Mais nous sommes des frères. Diaw daanaka duñu ay xarit yuy ànd comme xarit. Dañ judd fekk suñu yaay di ànd, judd fekk suñu yaay ak suñu papa yi nekk ci groupe théâtral maamam Cheikh Tidiane Diop. Kon buñ demee ba mag moom footballandoo ay nawetaan, footballandoo lépp, ñëw ba Yàlla dogal suñu ànd ñuy liggéey, ànd bi rafet rek la mën a def. Ay xarit lañ, ay frère lañ. Dañ bokk benn traite, mosuñu réeroo ci dara.
Macha Allah.
Muy ànd bu rafet boo xam ne nii nag nit ñi parfois dinañ toog gëj leen gis, yaakaar dara sax. Mais maag Diaw Ketchup moom, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, ni mu amee sama diggante Binet ak Moussa Faye noonu la amee. Ndax man Diaw ñooy liggéey, ñooy ànd, raqam bee ñoom ñaara bokk ndey ak baay, bébé Cheikh.
Macha Allah.
Moom laa ëpp lu may nekkal. Li ma koy wax sax du ma ko wax Diaw, li ma koy yóbbante du ma ko yóbbante Diaw. Waaw, te yaayu Diaw duñ toog semaine buñ déggantewul. Diaw damay romb muy wax ak sama yaay, parfois sama yaay day ñëw ne ma tase na ak Pa Badou. Defal na ma teraanga, defal na ma lii. Kon tey suñu ànd dafa rafet.
Macha Allah.
Waaw, ñun bu waroon ñaaw suñu biir sax du mës a ñaaw.
Dëgg la.
Nañ bàyyi xel xam ne dañ ànd bi daf ñu jiitu suñu judd, dañ ko fi fekk te bañ ko yàq. Sama frère la, sama xarit la, maa ngi koy jaajëfal bu baax.
Tey jii lan ngeen jot a dund yéen ñaar loo xamante ne ni lu metti la? Parce que ñàkkul su ma la déggee ci biir wax yaa ngi naan ànd bi nañ ko bàyyi, ñun ñaar ñu ànd ko niñ ko war a àndee en fait.
Non, non.
Donc cela veut dire que am na ñoo xam ne dem jéem nañu yàq seen diggante wala jéem nañu wax ci yéen ñaar loo xamante ne ni amul.
Non, mosuñu dund loo xam ne ni xalaat naa ne war na mës a ñaaw, parce que tey nit ñi dañuy foog la, xam nga yaa nit parfois dañuy gëj a gis nit ne ñoom ñaar dañu xulloo, wala ñaari nit di ànd chaque jour ñu ne dañu xulloo, fekk ñooy bokk sa jotaay bu ñuy toog. Ñaar ñu bokk groupe, bokk jotaay bu ñu rombee di nuyonte. Defe naa ne foofu xulloo amu fa, problème amu fa. Maag Diaw suñu ñaar musul, maanaam dañ du sax rusante. Pour gàttal wax ci. Diaw mosuma fàttali ko fu mu yëkkatee baat bu ñaaw wax ma ko wala ma delloo ko wala ñuy werante. Werante sax, buñ werante bi jógee rek ñoo bokk fu ñu far. Mais suñu bokkul fu ñu far maak moom, werante bi koñ bi yëpp dañuy xam ne du neex ndax ñaar ñu rusante la. Mais heure liggéey rusante amatu fa, dañuy liggéey après passé fa mu jeex. Kon maak moom mënuma expliquer ne mus nañu am problème, ndax jàpp naa ne musuñu am problème.
Ok, parce que gars yi ñu bëree bëri bi ñu la gisee ngi ànd ak Binet ak Moussa Faye, dañoo jàpp ne da nga am problème ak ki nga xamante ne nii mooy Diaw, moo tax nga doon
Non, amuñu woon problème. Man bi may ànd ak Moussa Faye ak Diaw di ñëwaat di def vidéo ba bàyyi woon naa affaire vidéo.
Ok.
Diaw ba moom toogoon naa lu yàgg ne bàyyi naa affaire vidéo ba période Coupe du monde Qatar bi Diaw di dem deew ma.
Booy koñ yëpp dem nañ, moo yóbbu presque suñu booy yi dem yëpp, moo leen yóbbu. Kon kooku man su doon maa ngi liggéey daf may yóbbu, parce que yóbbu booy du ma fi bàyyi.
Mais la ma taxoon nga jékki-jékki ne da nga bàyyi vidéo ci découragé?
Loolu Non, yooyu moom samay jikko la moom.
Ok, kon da nga am ay rab.
Yooyu moom ñëpp xam nañ ko.
Naa rab yi la.
Mun naa téye benn rythme ba dëkk bi ñëpp kontaan, ma xëy mel ni woon du man.
Kon à tout moment Rythme bi nga nekk nii mën nga koo kii nii.
Mun naa xëy à tout moment Dikkale sama dikkale bopp, mais nag désormais dootuma ko def, bàyyi naa lool.
Arrêté. Sa relation Moussa Faye ak Binet, parce que gars yi nee nañ instant da ngeen a xulloo de.
Non, nan la ñuy xulloowee?
Ah, loolu lañ wax de.
Ñaar ñu demandoowee Maroc.
Ah, loolu lañ wax de.
Ñëwandoo. Sama dernier appel Moussa Faye la, sama dernier appel Moussa Faye la.
Ah, loolu lañ wax de.
Sama dernier appel démb Binet la.
Gars yi loolu lañ wax de.
Lii la.
Moussa Faye.
Waaw, kon kay.
Waaw kay, lii moom.
Waaw, kon xulloo amatu fa.
Mu ngi noonu, appel bi dugg na.
5 5 maa ngi 29, maa ngi 29, waaw. Gis nga li Yàlla di def. Te daf ma njëkk a message, jotuma.
Waa, gis nga. Ndeysaan.
Waaw, maag Moussa Faye mënuñu xulloo, rus nañ ko def. Dañ bokk maam, bokk benn biir 5 5.
Macha Allah.
Bokkuñu benn fan néeg, ay at lañ bokku néeg. Nuñ naan comme cousin yi ñoo bokku néeg, maa Moussa ay at lañ bokku néeg. Jabar moo ñu tàqale, te am na jabar, ñu continuer bokku néeg.
Dëgg la.
Waaw, kon tey kooku mënoo xulloog moom. Man damay xulloog Moussa Faye ci détail, mënul ñàkk ci ñaari góor yi ànd mbokk. Jubóog Binet, damay joteeg Binet, jubóog Moussa Faye. Ñaar nit ñuy ànd ñooy laale.
Ñooy laalante.
Mais du xulloo boo xam ne nii ci wàllu liggéey la.
Loolu dëgg.
Fii nee naa liggéey, saa yu xulloo amee, benn partenaire moo ñëw wala xaalis moo yàq ànd yi. Te defe naan du yàq sama ànd man ak Moussa Faye wala man ak Binet wala man ak Diaw. Man loolu du yàq sama ànd, xaalis. Xaalis du yàq sama ànd ak kenn.
Macha Allah.
Parce que maîtriser naa ko.
Macha Allah. Tey jii bi nga demee Maroc, gis nañ ni nga doon jubilé, gis nañ ni nga kontaane woon. Ñu dem ba final, ñu tudd ne quelques joueurs dañoo am malaise. Bi nga yëgee loolu, nan nga ko dundee ba Sylla, en tant que supporter, en tant que sénégalais, ku ci mel ni Crépin, bi nga déggee dafa am malaise, nan nga ko dundee?
Waaw, bi ma yëgee ne Crépin dafa am, dama yëg boobu xaw ma ne woon malaise la def sax, dama yëg ne joué wul, ma découragé. Ah, découragé naa parce que découragé wu ma comme si amuñu ko ko mën remplacer, parce que am nañ 28 boo xam ne ku dugg mën na joué. Mais dama découragé en tant que comme Crépin bi joué compétition bu baax ba jour final mënu ko joué, noonu laa découragé. Mais à part ça moom, comme te joueur yëpp a ngi si jàmm. Te loolu defe naa ne gars yi ubbi nañ ci ay enquête te ñu ngi ciy xool képp ku def affaire yu ñaawteef boobu rek. Defe naa Yàlla nag suñu yoon borom atteeg moom wala mu leeral ko, incha Allah.
Mais empoisonnement bi ñuy wax, est-ce que gëm nga ko? Est-ce que gëm nga loolu?
Waaw, moo tax ma ne la ubbi nañ ci enquête, parce que man loo xam ne tey man noonu laa mel, lu ma fekkeewul moom wala gisuma nit def ko, pour ma xuus si day sori. Mais comme te ñoom dem nañ ba wax loolu, kon dañuy gëm ne rek loolu am na, ñu xaar leen xool ñi ci war a ubbi enquête ak ñi ci war a def seen liggéey, ñu def ko ci.
Parce que tamit gis nañ ki nga xamante ne mooy président fédération Abdoulaye Fall, mu ngi wax ay insécurité yoo xamante ne nii ñu ngi ko doon dund bi ci biir hôtel bi et tout. Est-ce que yooyu tamit yow amoon nga ci ay écho wala?
Waaw, loolu dernière finale bi la, ah, finale, période finale bi la.
Ok.
Te loolu defe naa dañ koy nangu parce que ñun ki ñu taseel moo organisé te dafa soxla. Bu ñu amoon Nigéria loolu du am, bu ñu amoon beneen équipe loolu du am, ndax ñu ngi woon en l'aise Tanger. Ñu ngi fa woon à l'aise, jàpp suñu ñàmbur, am nekk si ay bonnes conditions. Kon tey dañ tasee ki soxla, borom dëkk bi moo soxla woon, moom lañ taseel. Noo def mu butu xataal ñu, noo def mu kii ñu, mais suñu borom gëmmul, nelawul, tëjul buntu, tëj fenenteer, te seetaanuñu benn yoon. Ànd naag ñun, dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah. Tey jii biñ doon xeex, est-ce que fa la la fekk bi Badou, xeex bi fa la la fekk?
Non, xeex bi fekkuma fa, ndax final bi dimanche la, lundi 10 heures matin laa amoon vol. Lundi 10 heures matin laa am vol. Ma lijjanti sama billet stade ba sonn, jotuma si, te match yëpp benn Benn match yëpp benn nit moo ma may billet.
Kon yow dugguloo?
Match yëpp daf ma doon may ñaari billet ba ñetti billet may maye. Final ma woo ko, amul billet. Moo tax insisté wu ma.
Ah oui? Kon affaire yi ñu doon wax, affaire billet yi, c'était vrai.
Waaw, moo tax parce que ki lay may moom ba final bu la mayul, jarul insister, jarul xulloo, jarul xeex, jarul coow. Xulloowu ma, xeexu ma, coowu ma. Ma dem stade def li may def ak sénégalais yi, bégal leen, ambiance ka fooree ba match bi di waaj a commencé, ma jël terrain dem Casa, yegg seetaanee fa sama final, xëy ñëw aéroport ñibbisi.
Mais est-ce que loolu neexoon na si sa xol, nga supporter, supporter, supporter ba final, nga war a dem dëbb foofu ba mu mokk, ñëpp di xaar Badou Sylla, duggoo stade?
Ah, mais Ne non, neexul sama xol, dafa mel ni mag Crépin rek nuñ si sonnee ba final joué wul, ñëw may stade.
Badou, loolu du yoon.
Mais lu gën la. Peut-être su ma fa nekkoon heure bi dinaa bokk suñuy jàpp wala ku ñuy gaañ.
Dëgg la.
Comme te suñu borom noonu la ko bëggee, damay nangu décision boobu rek, di si wax alhamdulilah rek laa siy wax.
Mais yow ak marocain yi nga ne, est-ce que amoo fa jabar marocain sax? Ba Badou, yow nga du yow, ah Badou.
Non, aw ma fa dara, jàmm lañ ma ji.
Badou, ñëpp yam fa ay yow nga am fa kii. Badou am na luy louche.
Non, am fa dañ ma fa wan jàmm rek. Xam nga man luñ ma won rek laay gis. Man tey ji yow bu ñëpp ne woon da nga bon, nga wan ma lu baax, lu baax lool kese laay seede, du ma seede leneen. Man noonu laa mel. Waaw, bu ñëpp bonalee dara, loolu baax ci man, dama naan kat lu baax laa ci gis man, mais du ma wax ñëpp.
Mais lan nga doon sentir bi nga taxawee ci kaw stade bi di supporter ki nga xamante ne mooy sa pays? Ban sentiment nga doon, ban yëg-yëg nga doon am?
Waaw, yéeg ni mbégte laa doon am, mbégte bu doy sëkk.
Parce que Badou, bu ñu ko xoolee dafa timide.
Non, timituma, parce que ñu bëri loolu la ñuy wax. Ba gars yi dañ naan Badou dafa Timide.
Yow Badou doo siggi.
Si, mais sama biir koñ, samay biir nit si ñu ma nekkal, damay siggi, damay wax li ma war a wax, damay def li ma war a def. Lépp loo xam ne dama koy def, dama koy def ak ñoom, kaf ak ñoom, foo ak ñoom. Sama heure liggéey bu jotee, caméra yi tàq, ma war a tourner benn vidéo, damay mel ni ma war a mel. Tourner ko ak rythme bi nga xam ne moom laa ko war a tourner, pare dem. Mais problème bi mooy mënuma tamit li may def wala ni ma mel sama koñ ma yóbbu ko feneen, xëy na du ñëpp lay neex. Bu yàggee par mun nga juum wala nga soof nit ñi.
Dëgg la.
Moo tax man noonu laay demee rek, mais timituma daal. Mais de toute façon sama yar, maa ngi yar sama bopp, maa ngi xam nu ma war a waxee, maa ngi góorgóorlu ci nu ma war a waxee ak ni ma war a defee ak ni ma war a nuyoowee ba jox ñëpp cër, bañ a def dara lu ma nit ñi di jéppee rek.
Macha Allah.
Noonu laa mel.
Nan nga gisee aussi prime yi nga xamante ne nii jox nañ ko gaynde yi, bi nga xam ne président moom la leen jox, mu 75 millions yi ak 1500 mètres carrés?
Waaw, dama ci kontaan. Parce que ay nit buñ demee xare
Parce que gars yu bëri neen nañ ko xeeb, ñi naan.
Waaw, noonu la. Ay nit buñ demee xare, da ngay xool li nga xam ne mën nga ko, nga def leen ko. Loolu la état bi mën. Jàppale leen ko, dañ ciy kontaan ndax du lu ndaw, du loo xam ne ni ndaw na. Du loo xam ne tamit ñoom it ñu ko jox xeeb nañ ko, xeebuñu ko. Jox nañ leen loo xam ne ni tey loolu état moo leen ko jàppalee, bokkul ak li leen fédération war a jox ak leneen ak leneen. Kon loolu tey jii ñuy dañ ci am contentement rek, mu xam ne seen wërsëg la te mu doon lu leen jig ak lu gën ci ñoom. Man loolu rek laa leen di ñaanala, waaw.
Nga dëkk biir Medina, nan nga gisee aussi li nga xamante ne ni say doom, ay doomu Medina def nañ ko, muy ki nga xam ne mooy Pathé Ciss, kii Ndiaye, nu mu tudd, Chérif Ndiaye, ak ki nga xamante ne ni mooy El Hadj Malick Diouf? Bi nga leen gisee ci biir terrain, lan nga sentir en tant que doomu Medina?
Waaw, bi ma leen gisee ci biir terrain bi damay kontaan, parce que soo gisee ku mel ne El Hadj Malick Diouf mi nga xam ne sax moom nga gën a xamanteel xale. Parce que Pathé ñëpp xam nañ ne jàmbaar la yaroo. Mais taxul ñun xam nañ ko bu baax.
Dëgg la.
Xamante nañ dañu Pathé sax presque ñoom ñooñu Pathé laa ëpp lu ma ciy dégganteel. Parce que des fois dinañ waxtaan sinap, xëy na amuñu jotu nag, mosuñu gisante. Amaguñu sensu gisante ba tey. Lu Pathé lu muy dëkk Medina yëpp, tout près ma dëkk fii, amuñu sensu gisante. Luñ déggante sax mun naa ko compter. El Hadj Malick Diouf am nañ sensu gisante lu bari yoon. Mais après Coupe d'Afrique bi yëpp ak ba mu nekkee pro, benn yoon lañ ci gisante ak yooyu. Mais boo leen gisee ñuy football damay kontaana. Mais su ma leen xool ci terrain moom wala ñu dem compétition équipe nationale, du ma leen xoolee comme doom Medina. Dama leen xoolee comme ku représenté Sénégal, parce que man ñëpp laay yemale.
Dëgg la.
Man boo gisee dem naa compétition ba ñëw, amul benn yoon bu ma dugal Pathé Ciss naan 1000% Medina, wala ma dugal Gana Gueye, wala ma dugal Chérif Ndiaye, wala ma dugal El Hadj Malick. Non, man ñëpp laay yemale.
Dëgg la.
Man amul doomu gox bi, amul kii. Man compétition bu ñu fa demee national, ñëpp laay yemale. Bu ñu ñibbisee fii Sénégal, affaire Jaraaf ak Pikine ak Géejawaay, ma supporté Jaraaf ba mu jeex. Ndax loolu suñu biir la, ku nekk da ngay am fooy far. Mais bu ñu génnee compétition Sénégal, Lépp Sénégal la.
Sénégal la. Qui gagne.
Ñoom ñëpp a yem sama bët. Amul kii laa si gën a xamanteel ak kii moo may may xaalis ak kii mayu ma xaalis ak kii moo ma ci bëgg ak kii daf ma war di jox lii, kii daf ma war di jox lii. Man su may bëgg nit, dama lay bëgg te Yàlla tax. Bëgguma pour nga may may mayo wala nga may may lii wala nga may may lii. Ñoom nag fi ñu nekk nii te dañ dëkk Medina, suñu ay fierté lañ. Yàlla na leen suñu borom yokk ba ñu yëg ko.
Amiin.
Ñu dem ci club yu gën a mag, gën a yokku teraanga bi, ndax buñ ko yokkee ñun dañ ciy gis suñu bopp. Ndax même bu dul dara, ñu ngi leen gis ñu ngi def ay social, ñu ngi dimbali seen ay mbokk. Te boo dimbalee sa benn mbokk, sa benn mbokk dina génn dimbali keneen. Kon kontaan nañ ci moom. Lépp lu ñu am, dama leen di ñaaxaar rek, lépp lu ñu am bu mu leen dépassé ba ñu fàtte ñoom seen ay mbokk. Nañ jàppale seen ay mbokk, seen ay mbokk dinañ jàppale ñeneen ñu ci des. Parce que nit sa kër ba pare, balaa ngay dem feneen, seen ay mbokk ak seen ay xaritu démb, bu kenn fàtte sa xaritu démb. Loolu rek laa leen wax.
Da nga fi jëkkoon a dem Maroc avant sa Maroc bi, parce que ci benn interview maa ngi lay gis ngay wax ci loolu. Loolu nan la demee, Badou?
Waaw, man mosu nekkoon naa Maroc, demoon naa Maroc.
Nekkoon nga
En 2014 2015 fa laa ko def. Def naa fa at, nekkoon naa fa. Waaw, demoon naa fa comme liggéey, sottiwul. Ma def immigration clandestin, sottiwul.
Ah oui.
Waaw, ma ñibbisiwaat.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu lépp jaar nga si.
Waaw, jaar naa si. Demoon naa, am na ko amoon 17 ans, nekkoon xale ba may dem, maay fa autorisation parentale la voyager.
Maroc.
Waaw.
Après nga def immigration clandestine, nga
Waaw, dama dem football, nekkoon ci école de football. Après antuwul, ma xam ne moo bëgg xaalis ak wut xaalis day yéex. Mi ngi yéex boobu, ñu ngi lay laaj ay présélection équipe nationale wala petite catégorie, xam nga rek. Boo génnee te aw moon yooyu. Ma nekk ci ambulant bi, ambulant, dajale tuuti weccet, nekk ak samay xarit, yëg ne dañuy dem immigration clandestin Tanger.
Nga topp.
Ma topp leen.
Looy wax?
Dem, sottiwul, ma ñibbisi.
Tey jii nga xëyaat ba delluwaat Maroc, bi nga tegaatee sa tànk Maroc, loo sant?
Waaw, mbégte laa sentir, rawatina Tanger, parce que man Tanger maa ngi koy wax keroog, maa ngi fay soog a dem sa fàttaliku fu ma fanaanee ci néeg. Ah, musuma fa fanaan ci néeg, ci àll lañ dëkkoon, ci àll lañ doon fanaan. Waaw, chaque jour dañuy waxtaan sax, may yor samay souvenir ak yooyu noonu di ci wax.
Ndeysaan.
Mais du débat boo xam ne yàgg naa ci wax wala yàgg naa ci wëy. Après so loolu nag si laa ñëw jël voyage croix ko tegee ko nële. Parce que man dama def Tanger ñëw, dund bi metti, sama yaay yërëm ma. Toogaat benn at, teggi nattam, jël yóbbu Malaisie. Ma dem, sottiwul, jàlluma ci aéroport bi sax, am fa benn petit détail problème, ñu téye ma fi une semaine, bàyyiwaat ma, ma ñëw. Après nag ci laa ñëw toog fii, xam ne foo nekk sa wërsëg dina fekk, jël affaire de tukki tegee ko nële ah.
Macha Allah.
Waaw.
Tey jii nga doon dund loolu passé na ba tey jii ñu ko foo toll ñu ngi naan Badou, Badou, Badou. Succès boobu tamit nan nga koy dundee, Badou?
Waaw, da ngay xam ne loo nekk ci nettali lay mujjee rek. Succès bi man mun naa ko gérer. Chaque jour dama koy wax.
Parce que sax yow seng-seng nga.
Waaw, succès bi mun naa ko gérer parce que chaque jour damay nekk, man dama doon xale boo xam ne ba may juddoo Medina ba tey, Badou Sylla bi benn tur la fi. Yàgg fi am tur ba may football cadet nawetaan ak ba may def leneen ak leneen, di simbantoog di def naa lépp. Kon man yàgg naa fi am tur, moo tax ma ne man sama succès mun naa ko maîtriser.
Ndeysaan.
Du ma dépassé moom, incha Allah.
Mais Badou, doo ree. Badou, dañuy gis booy fecc doo ree. Badou, nit ñi dañuy ree ba, mais yow li ngay def doo ci ree.
Waaw.
Doo ree benn yoon, Badou nag.
Gis nga, dama xam sama bopp, dama xam sama bopp. Lépp lu may def, su ma si defee caaxaan rek, du ma concentré wu. Su ma defee fulla, dama koy def benn yoon mu jeex, ma jóge fi.
Macha Allah. Mais kan mooy sa joueur équipe nationale? Ñàkkul ne am nga fa joueur, Badou.
Équipe nationale? Sama joueur?
Waaw, ñàkkul ne am na koo xam ne sa joueur la, boo ko gisee muy football da ngay am yëg-yëg bu.
Waaw, man nag am naa benn joueur boo xam ne nag, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp moom lañ ma xamee. Du ma toog journée te déggante wu ma ak moom. Sama joueur la, sama lépp la, te footballatul noonu sax, mooy Fallou Diagne. Moo nekkoon sama joueur quoi.
Ok.
Wax dëgg fa Yàlla. Ba chaque jour dañuy waxtaan sax.
Ndeysaan.
Ñëpp sama xarit yi may àndal sax xam na ne su ma amee doom bu góor moom laa koy tuddee.
Ah oui.
Waaw, kon tey kooku daal mooy sama xarit, mais à part ça ñi si nekk des ñëpp samay xarit lañ, samay frère lañ, dañuy déggante.
Am nga ak ñoom relation?
Non, am na ñoo xam ne am naa seen relation yu rafet, macha Allah. Waaw, relation yu rafet.
Comme ku ci mel ni kan?
Comme Mamadou Lamine Camara Bergate. Ak Mamadou Lamine Camara beneen bi, parce que Mamadou Lamine Camara Bergate mosuñu gisante, mais sama xarit la.
Ok.
Mais Mamadou Lamine Camara bee bi mu ñëwee vacances seet si na ma. Ay Amadou Dieng Ndiaye, ay Boubacar Fall.
Macha Allah.
Formose Mendy, Mouhamed Diop Stade de Troyes. Ay Papa Cissé bi nekk Las Link. Pa Abdou Cissé barki dem moo Ndiaye bi ma ñëwee la yëkkati teraanga bu bëri yónnee ma ko, ne dafa kontaan, ne ma naanal fii supp. Ay Boubacar Fall bi nga xam ne moo jóge Saint-Étienne ñëw Jaraaf. Tey soo limee rek da ngay juum. Ay Babou Sey, ay Babou Sey, ñoom ñëpp dañu am si man mbégte boo xam ne nii dañ may suivre daal di kontaan ci man, moo tax.
Ok, macha Allah Badou, ñu ngi lay remercier, kontaan nañ de.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mais Penda, Penda sa fans bi.
Waaw, Penda, Penda nag maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax a baax. Kontaan naa si yow. Di la wax ne incha Allahu rabbi naa la seet si, parce que yëg naa vidéo yi, yëg naa lépp. Waaw, kontaan naa ci yow bu baax.
Donc mooy Penda ba am Sénégal 7, madame Diop.
Waaw, Penda madame Diop, ziar naa la.
Chéri Bamba.
Waaw, di gërëm koo xam ne nag mënul ñàkk ñu bañ ko gërëm. Ndax groupe boo gis, ñun Medina ñun rek ñoo am loolu, chef de groupe. Di gërëm suñu chef de Chef de groupe.
Chef de gang, ah.
Di gërëm suñu patron chéri Mame Daba Issa Na. Waaw, moo nekk ak ñun fii si jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñun koñ bi si jàmm sax, buñ toogee cotisé wuñu nag, lu ne dinañ ko dégg. Dañuy joxe àllarba. Lépp di ko sant, di ko gërëm. Waaw, te goro
Mais lan ngeen ñuy waajal nag fii Badou fan yi?
Waaw, fan yii dañ doon noppalu rek, mais incha Allahu rabbi dinañ waajal, parce que suba moo doonaat suñu première sortie maak Jaw, te ñu ngi waajal leneen ak leneen.
Incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Coupe du monde bi moom na ngay dem moom, boobu moom dañ koy kii nuñ koy waxatee sax, Nan lañ koy def sax? Dañuy def pétition moom, Badou Sylla lay dem.
Waaw, ñi ngi xaar, ñi ngi Waaw, ñi ngi xaar Yàlla suñu borom rek.
Pétition, Badou Sylla lay dem.
Xam nga Yàlla moom, fu mu la woo moom, kenn mënul wax ba doo fa ñëw.
Yàlla na ko Yàlla.
Mën na ko, teg nañ lépp ci loxo Yàlla.
Incha Allah. Ok, merci beaucoup Badou, c'est un plaisir, ñu lay remercier bu baax, di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.